Damay wax bàyyi ñu changé kii bi ah. Non, adversaire yi la ñu changé.
Sa ñaari mbër
Ba pare booy temps yi da ngaa bëri doole. Sama rek li mbaa jàmm la.
Mais nag daa def benn vidéo Boucher amatul jàmm quoi. Vidéo bu mu def moo tax.
Waaw, mais.
Mais grand, namm nañ la.
Mais maa leen raw.
Bon séjour ba dal nga jàmm Gambie. Gambie nag kenn dootul wax Pape Diouf ak Gambie ndax sa dëkk la.
Waaw, fii moom c'est chez moi vraiment. Fii sama kër la, sama dëkk la, sama lépp la quoi. Waaw, fii moom ñëw naa sama kër. Tubaab dem na Paris.
Macha Allah.
Waaw. Tubaab dem na Paris.
Lamb ji ñu dajale ay ténor yu mag. Ñu ne Gambie lañ koy defee, ki koy tëgg Pape Diouf la. Nga ñëwaat sa dëkk. Te ponkal yi koy tëgg yëpp jot nga jëflanteeg ak ñoom ci wàllum làmb. Pape Diouf ak dîner de gala ci côté signature contrat, naka lay def ba génération yi nekk sa ginnaaw di am yu mel nii?
Waaw, mais xam nga àdduna moom dara jarul yàkkamti dans la vie. Et que lu nekk rek tolluwaay la. Te wax dëgg Yàlla, Pape Diouf amatul dara lu muy prouver nag ci musique. Man moom wax dëgg Yàlla damay gunge suma rakkee rek ah. Amatuma dara lu may prouver. Dem naa fu ne, gis naa lu ne, am naa lu ne, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin, di ñaan Yàlla mu yokku. Mais bésu tey bi dafa nekk bés bu am solo parce que dafay gën a rataxal suñu diggante ak waa Gambie. Day wane ni que Gambie ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Li ci am solo. Beneen bi ci topp aussi, nga gis ni que tey lu mel ni ñu jël quatre ténors boole leen ci benn guddi, day am aussi lu muy wone. Parce que jamono ji yëpp bu ñu wax ci sport dañuy wax non à la violence, dañuy insister discipline bi. Kon da ngay gis ne ñaari quatre champions ku ci nekk am nga mbooloo, macha Allah, fa ngay waree àdduna lay wër, ñoo lay topp, ñoo lay suivre, ñu war a bokk benn plateau. Loolu mooy wane ni que àdduna lépp ci discipline mooy base bi. Waaw, di ñaan Yàlla rek dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Di féliciter nag sama rak Baye Ndiaye, di féliciter suma mag Luc Nicolaï Enco, di féliciter sama frère, sama doomu ndey Aziz Ala Ndiaye, parce que lii innovation bu am solo la. Dañ koy séen ci làmb nii rek, mais jéggi na dayoo, dépassé na làmb quoi. Ça veut dire que léegi dañ toll jamono boo xamante ni lépp a war a doon benn. Waaw, vraiment.
Après Pape Diouf, album Superman Love, l'artiste il est en vogue. Pape Diouf ñu nga gis ci boîte yi, Pape Diouf ci dîner de gala yi. Succès wu album bi moom waral nga def continuité wu di def genre live yu mel nii. Pape Diouf bi ñu gisaat mu gën a fréquent ci live léegi, live Pape Diouf rek ngay dégg. Retour Pape Diouf la ñu gisaat.
Waaw, man du ma booy, man du ma ko tuddee retour ah. Man je suis là depuis 1995, je suis là. Musuma fi quitté. Léeg-léeg nag un artiste da ngay am ay programmes différents. Peut-être yéen a ngi doog a dugg si milieu bi. Amagu leen ci expérience, ay xale ngeen. Mais da ngeen toll jamono boo xam ne dootu leen tal di yore ay micro di interviewé. Yéen a ngi seen i bureau di régler ay affaires yu rëy. Yéen a ngi xam nga dugg ci avion yi, di naaw di wër àdduna bi. Parce que tolluwaay la. Man damay toll foo xam ne tey mën naa toog 6 mois yoo xam ne du ma bëgg sax jouer Dakar. Du ma am jot, maa ngi ci yeneen i dëkk, maa ngi ci yeneen i affaire. Donc sant Yàlla, alhamdulilah. Li nit dara na jara ñaan si àdduna mooy wérgu yaram ak fan bu gudd. Loolu moo jara ñaan. Parce que chaque jour yaa ngi si leneen quoi.
Ci leneen, d'accord.
C'est ça.
Mais Pape Diouf ak Gambie, gis nañ ko saa yu ñëwee Gambie day firi fépp lay firee ci fu muy jouer, mais Gambie moom daf ci rawati. Sa diggante ak Gambie nekk.
Mais mbay, fii sama dëkk la. Man fii laa dooree. Man bi ma dëkk bi ma njëkk a tukki, avion bi ma njëkk a jël, dew ma France, dew ma Amérique. Gambie laa xëy ni cëpp. Or yi ma njëkk a may, fii lañ ma ko mayee. Oto bi ma njëkk a dawal, fii lañ ma ko mayee. Xaalis bi ma njëkk a téye, cachet bi ma njëkk a fay, fii lañ ma ko fayee. Bi ma fayee sax dama naan waa sama manager juumul. Woo ko ne ko grand juumoo, mu ne ma non, sa cachet la. Teraanga ji ma njëkk a téye ci xaalis fii la. Teraanga ji ma mës a teral, yi ma njëkk a teralee ci sama carrière, ma lekk ko ci musique, ci micro, fii lañ ma ko joxee. Kon fii su ma fi ñëw moo ma gënal Amérique, moo ma gënal Europe, moo ma gënal fépp.
Histoire la.
Waaw, Gambie.
Yi ci mbëri sarak bokk ci Ama Baldé.
Waaw.
Pikine ko xam Pape xam ko ak waa Pikine.
Dëgg la.
Raw ñëpp nag say mbër lañu.
Dëgg la.
Say rakk lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Ama xam naa dina am affaire boo xam ne dina ko jouer ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Et puis cette soirée sax deux deux ténors Eumeu Sène ak moom.
Waa mais waa mais Mbaye Muy Ama, maa ngi koy nuyu de passage. Muy Modou Lo, muy Eumeu Sène, muy Tapha Tine, ba ñi nga xam ne sax tey bokkuñu ci face to face bi. Boo demee Pikine da nga fay gis Boy Niang. Demal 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 Diamaguène, yaa ngi fay fekk Siteu.
Siteu.
Demal demal Fass, yaa ngi fay fekk Gris Bordeaux. Demal Guédiawaye, Gouye Gui nga fa, Lac de Guiers nga fa, ñoom Boy Sa Thiès.
Man fi ma toll léegi ci Sénégal, ñoom ñëpp sama ay rakk lañu. Ñoom ñëpp, ku ci nekk da nga ànd ak am ak man relation bu particulier. Te damay wax ni que sport bi business la, mayante xaalis la. Mais bu loolu weesoo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Xoolal Balla Gaye 2, geste bu rafet bi mu def. Yaay Boy Niang jóge Màkka ak papaam. Te combat boobu lu ne dégg nañ ko ci. Wax ju ne dégg nañ ko ci. Mais loolu dañ ko doon def pour jaay combat bi. Ndax nag làmb ay du ma ne ay millions la, mais c'est des milliards. Comme xam nga. Mais bi loolu weesoo, Balla dafa déplacé wu dem seeti sama rakk Boy Niang. Kon da ngay gis ni du tur du Ama wala Modou whatever, déedéet. Man tollatuma foofu. Ñoom ñëpp sama ay rakk lañu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii business la rek. Combat bi bu yàggee ba yàgg du mat 10 minutes. Bu ñu paree, ñoom ñaar da ngeen di ngeen leen gisaat. Te waxoon naa ko fi. Dinañ bokk, dinañ demlante, parce que mais mbër yi ay champion lañu, ay facteur de développement lañu. Li topp seen ginnaaw, li ñuy joxe ci xaalis, kenn mënu koo xayma. Kon ñoom duñu ay ennemis, ay adversaire lañ. Te adversité boobu matul sax une heure de temps. Bu paree, bu jeexee rek jeex na.
Ci loolu, Pape, dañ koy gis showbiz, lu coow bari bari, duñ ko gis mu wax, duñ ko dégg mu wax. Lan la?
Waaw, mais parce que loolu mooy sama nature. Man liggéey rek laa gëm, liggéey rek. Nit ki nag, ni nga dooree, noonu nga war a continuer. Mais man mënumaa dooree liggéey bu dal, calme. Sama liggéey bu jotee, ma war a dem liggéey, su ma paree ñibbi. Nekk ci loolu ay at après, léegi ñu ne showbiz ay coow, ma bëgg a ñëw naan damay coow. Kon nekkatuma Pape Diouf.
Pape Anta Buzz. Alors actualité bi yore algorithme bi sur la toile moom mooy sa diggante ak Ahmed Cissé.
Non, non.
Lan nga ko conseil bi bruit yi amee, wax yi mu wax?
Eh, loolu nag moom bëgguma ci wax. Ahmed sama rakk la, sama rakku xol la. Nit ku nekk am nga sa vie privée. Tey dama ñëw fii pour bégal Sénégalais yi, bégal Gambien yi, waaw.
Kontaan nañ grand. Ñoo far. Jaajëf grand.
Wuli.
Allez, merci.
Mais ki kàll.
Naka bu ngeen?
Yes sir. Nice.
Thank you.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Mais tey du yomb de.
Baye Mouhamad.
Tey du yomb de.
Du yomb.
Ñaa, tey du yomb de. Non, tey moom faaw ma bàkk la.
Non, loolu mënta ñàkk.
Waaw, loolu mënta ñàkk.
Loolu mënta Non, pare naa, yàgg na.
Yow moom tey pare pare.
Jaajëf Pape.
Ok rak.
Kontaan naa, Yàlla Yàlla fay.
C'est bon.
Jaajëf, jaarama.
Lamine, na leen dem. Gars yi, tout à l'heure. Ok.
Merci.
Waaw Lamine.
Yaag sa waayam. Diouf na sant.